Président de la grande coalition Gëm sa bopp, ñi ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, ci am yéene ci sunu dëkk bii di Buqatal Mubarak, di pàkk bu tedd bi di Jurbel. Bisu lancement campagne bi, ouverture campagne bi agsi, dafay jaadu ñu taxaw def benn activité phare ba nga xam ne si dafay màndargaal tijjite campagne bi. Mu mel ni bon li ci comité boobu jotoon a tënk, ñu waroon ko def tey, mooy xëy daje ci permanence bi, yëngal, jël sunuy oto, def convoi, tijjee tey campagne bi quartier ba ma dëkk, muy camp de garde ak Njurbel Top. Loolu ci suba si lañ ko naaloon. Su ko defee ngoon gi, bu ñu xëyee def visite Njurbel Toog ak camp de garde. Ginnaaw bu ñu demee ziyaare sunu sëriñ, sunu yaakaar, sunu bëntu sëriñ Touba, mu ñaanal ñu, jox ñu ndigal ñu tijji, ñu tàmbalee camp de garde, def fa ay visite de proximité, tàmbalee ki notable yi, sunu wayjur yi ak imam yi ak dëkkandoo yi. Ñoom it ñu ñaanal ñu, yépp seen doom ñaanal ko mu tàmbali ci campagne bi. Mu mel ni bon liñ ci waroon a àggale ci ngoon gi moo doon daje ak responsable yi nga xamante ne si boo demee ci gox-goxaan yi, ñoom ñoo ŋànk liggéey bi, ñu partage ak ñoom programme de campagne bi. Su ko defee xam nañ ni ñoom ñi ngi woon ci terrain bi di wax ak seeni mbokk ak seeni dëkkandoo, waaye su ko defee ñu gën a jàjjuwaat, xam planning bi ni ñu ko organiser, ba nga xamante ne si kenn ku nekk di nga xam sa sous-quartier ñaata fan lañ fay def ak yan bis lañ fay ñëw. Su ko defee nga mën a def sa planning de visite, xam kilifa diine ya fa nekk, xam notable ya fa nekk, nga mën a def sa liste, nga xam ne bis boobu bu ñu xëyee ñëw ca koñ ba, danañu ñëw ànd dem ziyaare kilifa yooyu, waxtaan ak ñoom, waaye wàcc dox ak sunu tànk dugg ci buntu kër gu ne, waxtaan ak waa Njaareem. Ndax nag Njaareem dafa toll fa nga xam ni dafa soxla ñu waxtaan ak nit ñi, waxtaan ak nit ñi, waaye waxtaan ak borom xel yi. Ndax nag nit mooy képp ka nga xam ni dafa taxaw, ñaari tànkam samp, boppam jëm kaw. Waaye nag ñi nitee mooy ñi nga xam ni borom xel lañ, te tubaar fa kàlla, macha Allah, Njaareem Yàlla dimbali nañu, ñépp ay borom xel lañ. Ndax Jurbel dafa toll fa nga xamee ni si tey li tubaab di wax c'est à la croisée des chemins. Dafa toll ci nekk màggat mu toll ci sukuraat, diggante dund ak dee, foo laal muy metti. Loolu nag doktooru como du ko faj, docteur bu njàngam motul du ko faj, docteur bu amul jotam du ko faj, docteur bu jiital ami koppar ki dërëm du ko faj. Bon, Jurbel tey moo yittewoo ab doomam ba nga xamee ne si dafay am jotu malade bi, am jotu malade bi, mu jaral ko mu baara rendez-vous yépp, ndax fi malade bi tollu mu jël jotam yépp, bëccëg boobu yépp, at moomu yépp, at yooyu yépp, bis ya yépp, guddi yi yépp, bëccëg yépp, fajar yépp, ngoon yépp, mu jagleel ko jarak googu. Waaye dafa soxla docteur ba nga xamee ne si bala muy laal malade bi, jàng na ba am xam-xam, ba saytu jàngoro malade bi, ba xam ci yan pexe ak ay tëralin lay jaar ba mën a saafara malade boobu. Gannaaw bu mu ko jàngatee ba xam jàngoro yooyu, Jurbel dafa soxla docteur ba nga xamee ne si am na ay tëralin ci wàllu paj ak i yoon ak i xalaat ak i garab ya nga xamee ne si buñ ko defee perfusion dëkk bi, li ñu bëgg ci dëkk bi ñu mën ko am. Loolu nag yéen waa Njaareem yéen a dajaloo ni kenn ngeen ci wóolu, kenn moo leen ci doy, muy seen doom, seen xarit, seen rakk, seen mag, seen jarbaat, Maître Ibrahima Gueye.